Ndeysaan. Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kama qaala Allahu subhanahu wa taala: inna allazina qaalu rabbuna Allahu summa staxaamu tatanazzalu alayhim almalaikatu. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina Muhammad, sa maam, suñu maam, seen maam, yéen ñii di ñu seetaan, xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di ziar nag soppa yi, di ziar xarit yi, di ñaanal ñëpp jàmm ak sutura, di leen wax nag abonné leen. Mais nag képp ku bëgg a suivre sëñ Ibrahima Dia borom jinne, demal TikTok nga abonné, di nga gis yu taw feexe, macha Allah.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi, yaay borom jinne yi.
Macha Allah, maay borom jinne yi si zahir, mais duma borom jinne yi, ndax Yàlla mooy borom jinne yi, mooy huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa alimul xaybi wa shahadati wa rahmani rahim. Mais nag Yàlla may na ma loo xamante ni jinne yebu ma, Yàlla may na ma loo xamante ni seytaane yebu ma. Te ku si bëgg a xam dara, tooñal borom jinne yi. Ku si bëgg a xam dara, ñëwal set si Sëriñ Ibrahima Dia borom jinne yi, mu wan la ne Alxuraan a wóor, mu wan ne la Alxuraan, macha Allahu rabbana.
Jërëjëf. Li ma waxoon, su ma déggee sëñ Ibrahima, lépp Alxuraan.
Dëgg la.
Nga bokk ci famille bu baax. Bokk ci famille boo xamante ni seen lépp Alxuraan.
Ndeysaan.
Yow ko donnu xam-xam. Waaye yemoo ci. Dafa mel da nga koo jàng. Ba tey ku dégg ni ngay waxee, xam nga ku maîtriser sa Alxuraan nga, macha Allah.
Dëgg la.
Sa lépp nee nga ci Alxuraan. Sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi, soxla yi bari na. Jàngoro yi bari na ci réew mi.
Dëgg la.
Foo xalaat léegi réew mi ci li baax la, amatul ruq bi sedd.
Dëgg la.
Fépp a tàng.
Dëgg la.
Léegi ku bëgg sutura, ku bëgg jàmm, bëgg ñëw ci sëñ Ibrahima. Parce que fi may ñëwee mooy ñi nga xamante ni tey jii koo ci wax mu ne la sama wërsëg dafa tëju.
Dëgg la.
Ku bëgg xéewal ba ñëw ci yow, est-ce que mën nga ko sax?
Insha Allahu rabbana, ndax Yàlla wa ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. Yàlla bëggul ñuy liggéey di ko jox, Yàlla bëggul ñuy liggéey di ko verser. Yàlla lu mu bëgg, lépp loo xamante ni ñoo ngi si rek, ñu siy waslu àq suñu diggante ak suñu borom subhanahu wa taala. Ndax Yàlla lépp lu mu la dénk rek, bëgg na nga jàppale si képp koo si mën na jàppale te Yàlla tax. Te Ibrahima nag xam-xamam social la. Képp ku mu mën a dimbali, da lay dimbali te Yàlla tax. Yow mi am ak yow mi amul, yéen ñaan ñëpp a yem si man. Ku ñëw fa tabarakallahu, dinaa la ñaanal te Yàlla tax. Beneen bi, yow mi nga xamante ni da nga bëgg wërsëg, yor naa si lu am solo. Yor naa loo xamante ni su ma la ko joxee, wërsëg dina la yomb, teraanga àdduna dina la yomb, alal di nga ko am. Bu dee da nga yor entreprise, bëgg alal, bëgg teraanga, fonkal say ñaari waajur, nga ñëw ma defal la loo xamante ni alal di nga ko am, sa entreprise dina yokk, sa entreprise dina am bayra boo xamante ni ñëpp dañ koy dégg, kilifa gu ne dina fa ñëw fa tabaarakallah. Yow nag, yow mi nga xamante ni wërsëg du toog sa loxo, yor naa loo xamante ni su ma la ko joxee, wërsëg gi dina ñëw ci lu gaaw, te summa sabila yassarahu, dina la yomb te dina gaaw, te foo nekk fa tabarakallahu ñëpp dinañ si jëriñu. Yow mi nga xamante ni da nga bëgg teral sa waajur, fa tabarakallahu, sàkkul sa ñaan waajur, nga ñëw ma def la, defal la loo xamante ni alal di nga ko am, di nga dimbali say waajur. Yow mi nga xamante ni da ngay jaay boutique wala nga nekk commerçant wala commerçante, yor naa loo xamante ni su ma la ko joxee, sa place dina bëri mbooloo, sa place dina bëri xaalis, sa place dina bëri wërsëg. Yow sa wàllu bopp di nga am wërsëg goo xamante ni macha Allah rabbana, ba ku la gis dina la ah diw foo jaar. Su boobaa di nga ko ne Sëriñ Ibrahima Dia borom jinne yi moom laa seet si. Su boobaa di nga ko ne Sëriñ Ibrahima Dia borom tawfeex moom laa seet si, ndax kooku Alxuraan la yor, du tuur deret, te xam-xam bu wóor la yor, macha Allah.
Kon su ma la déggee mooy ku bëgg bayre, bayre ku ci gàttal, ci tënk, ku bëgg bayre bu wér te wóor, bu ñëwee ci yow nga defal ko bayre boo xam ne fu mu tourné ñëpp na mu ngi nii.
La ilaha illallah. Benn waaye nee na ma: sëñ Ibrahima, xanaa yow bayre jigéen rek nga mën. Waa ji gëmul woon ni bayre am na. Mu ñëw ba jox ko bayre boo xamante ni waa ji fu mu ku mu nekkal ëmbal la. Waa ji dafa xeeboon lu ma koy jox. Ba ma ko joxee, mu ne ma: sëñ bi, lii nga may jox, ndax bayre bu ma yor dafa am garaaw, ndax jigéen ñëpp lay bëgg te Yàlla tax, ñëpp lay bëgg te Yàlla tax, góor dina la bëgg te Yàlla tax, nit dina la bëgg, yéene la wërsëg. Waa ji ba mu ko joxee bayre bi, waa ji xeeb bayre bi. Waa ji chaque jour dina ma woo dem: sëñ bi, lii wala lii wala laa. Mais waa ji saay saay, waa ji lu gaaw gaaw ëmbal na fi trois personnes si loolu.
Déet, mais sëñ Ibrahima, kon bayre bi kon mbaa duñ ko wàññi ko.
Billaahi wallaahi wataalaahi, bayre bi su ma la ko joxe, ku la gis dina la bëgg te Yàlla tax, te ku la gis dina la sopp te Yàlla tax. Yor naa bayre jigéen boo xamante ni góor bu ma ko mënti jox, soo deful nànk di nga ëmbal. Àndal ak dal ak tee.
Kon su ma la déggee Kon loolu gaaw nga ci jigéen bu bëgg jëkkër ak góor bu bëgg soxna.
ci bayre bi. Jigéen bu man ñaata nit laa garantir ñu am jëkkër si jigéen ñi. Yor naa loo xamante ni su ma la ko joxee, yor naa loo xamante ni yow mii ko jigéen ki, su ma la ko joxee, du yàgg di nga am borom kër gu baax nag ku la mën a yor.
Dinaa la ñaanal bépp góor bu baax dina la jub si. Bu dee yow ko góor ki, dinaa la ñaanal bépp jigéen bu baax dina la jub si. Jigéen bu am wërsëg, am daraja, am teraanga, ànd ak sutura, ànd ak jàmm ak salaam. Mais nag ku bëgg lu baax, wol sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi.
Su ma la déggee, ku bëgg soxna, ku bëgg jëkkër mu gaaw na ñëw ci yow.
Incha allahu rabbana, ndax lu ma yor su ma la ko joxee, leneen la ñuy waxati moom, macha allah.
Kon de yaakaar naa ñëpp dinañ ñëw ndax
Incha allah, waaw, parce que nit ki sooy wootee bayra day fekk mu nekk ci yow.
Dëgg la.
Mënuma leen wax kaa leen ma defar leen bayra, te su ma génnee man aw ma bayra, kenn bëgguma, kenn xamuma. Nit ki nag lépp looy woote day fekk mu nekk ci yow. Su ma lay ñaanal kaay ma am wërsëg, bul jaaxle, xoolal diw mii ne kaay ma ñaanal la, ndax moom am na wërsëg wala amul wërsëg, ndax moom am na bayra wala amul bayra, wala moom am na jàmm ak salaam wala amul jàmm ak salaam. Da ngay gis sëriñ yoo xamante dañ naan kaay ma ñaanal la bayra, te foo leen fekk ñoo ngi wër ci mbedd yi naan kaay leen ma ñaanal leen te Yàlla tax. Man nag fa tabaarakallaahu, Yàlla mooy wane boppam, ndax arxuwaan laa yor, gëm ko, wóolu ko, te ku yor arxuwaan moom fa tabaarakallaahu yor nga lépp, macha allahu rabbana.
Macha allah, Alxuraan de mooy wéeruwaay bi. Leneen li mooy, wax ko junj ko sa biir waxtaan. Kon ki nga xamante ni ku tëju, nga xam ku tëju, maanaam ay mbiram dara doxatu, lu mu fëgg mu dëgër. Parce que am na ñoo xamante ni dañuy toog weer pour ñu téye dara sax problème.
Dëgg la, lu wér.
Tëju, tëju, maanaam tëju daal, tëju ak cat.
Xanaa xamoo ni cat moo gën a garaaw liggéey. Ñu bëri dañuy teg ni dañ leen liggéey, fekk cat moom moo leen sonal. Man nit day ñëw ne ma: "Ibrahima, dañ maa liggéey." Ma ne ko damay xool ba pare, su ma xoolee du ma fa gis liggéey, cat laa fay dindi. Cat laay dindi ba mu set, lépp lu fatt woon ubbeeku, wërsëgam ubbeeku, léppam di dox. Da ngay gis koo xamante ne day yor lu dul jeex, jékki-jékki yoratul dara, fekk cat moo ngi koy sonal, wala liggéey moo ngi koy sonal, wala rab moo ngi koy sonal te du ko xam. Mais bu dee da ngaa yor, jékki-jékki yoratoo, bul jaaxle, Yàlla moo yor ñëpp. Ñëwal ma def la loo xamante ni lépp li nga ñàkkoon Yàlla dina ko woo ma teg ko sa loxo, mu jig la jàmm ak salaam. Te xanaa xamoo ne alal da koy sàmm. Nit ki soo amee alal, sàmmal sa alal, nga xamante ni seytaane du ko mën a yàq, nit ku bon du ko mën a yàq, sa noon du ko mën a yàq, ci jàmm ak salaam ngay nekk. Bu dee da ngaa yor entreprise, sàmmal sa entreprise, nga xamante ni ñu fay liggéey duñ fa mën a def lu bon, duñ fa mën a yàq lu bon, lu dul lu baax lañ fay def, te seytaane du fa mun dara, te wërsëg du fa gëj, te wërsëg toujours mooy fa. Bu dee nag da ngaa yor bitik, wutal loo xamante ni bitik ba dina dox, jàmm ak salaam dina fa nekk, wërsëg dina fa nekk, xaalis dina fa nekk. Da ngay gis bitik boo xamante ni day bëri marchandise lool te dara du dox. Laaj ma lu tax? Amul bayra, amul wërsëg. Mais am na bayray marchandise nag, mais amul bayray wërsëg, amul bayray place. Te man nag dama lay jox bayra boo xamante ni lépp dina dox.
Maanaam ñetti bayra.
Lépp dina dox.
Waaw, ñetti.
Loo dugg mu dox, loo nekk mu dox, place ba di dox, wërsëg ba di dox. Yaa ba pare dama la si defal wa iza raaw tijaratan aw lahwan faddu ilayha. Loolu laa lay defal, macha allah.
Loolu te loolu daal, ku bëgg lu gaaw ñëw, ñëwal Cheikh Ibrahima borom jinne.
Man Alxuraan laa yor, gëm ko, wóolu ko, mais ku yàkkamti bul ma woo.
Waaw, ku yàkkamti.
Ku yàkkamti bul ma woo. Pensaay da ngay gis koo xamante ni daf may envoyé 2000 francs ngir ma seetal ko, mu bëgg ma see teg pression.
Yaakaar na moom moo la moom.
Teg ni moom di ma diriger. Sëñ bi, dama laa dugal sama 2000 francs, bu dee seetal ma nga seetal ma, bu dee seetaloo ma delloo ma. Su boobaa dañ la koy delloo, mais suñ la ko delloowee, bu dee danga ñoo merloo di nga ko rëccu. Nitu Yàlla kenn du ko tooñ. Te man képp ku wax si man safaan da ngay um. Képp kuy wax si man safaan, si feebar ngay dëkk, si tolof tolof ngay dëkk, foo toog sa yaram di mett, foo toog sa xol di naqari, foo toog al adabu di énervé wu. Mais yow mii di sàkk pour ma seetal, bul yàkkamti, jëlal sa temps, ndax yow mii yaakaar ma, Yàlla laa yaakaar. Yow mii wóolu ma, Yàlla laa wóolu. Bu dul woon Yàlla doo ma gis, bu dul woon Yàlla doo gis sama xam-xam. Kon nag àndal ak dal, wóolu ma, wóolu Yàlla. Soo yàkkamtee nag, retirer sa 2000 francs ak jàmm ak salaam, bañ maa wax wax ju naqari. Soo yàkkamtee demal, soo yàkkamtiwul toogal. Su ma la seetalee di nga kontaan te di nga am mbégte, ndax Yàlla laa gëm, wóolu ko, bëgg Alxuraan, macha allah.
Kon su ma la déggee, ñàkk gi ne ci réew mi lu ci ëpp, ak ñenn ñi umu, ñenn ñi seen loolu tooñ moo leen ko yóbbee.
Tooñ, xam nga nit dina, waaw, xam nga nit dina tooñ nit, te du xam ni tooñ na nit. Bu dee kooku nit ko bon la, dina la def lu bon. Mais nag damaa sant Yàlla bu baax a baax. Su ma doon fayante àdduna bi tukki. Kon nag yéen ñiy sàkku, dal leen ànd ak tey, ndax da ngeen a woo nit ngir mu ñaanal leen, ngir mu seetal leen. Kon ànd leen dal ak te. Yow nit noo ko mën a wóoloo ngir mu ñaanal la, nga di ko wax wax ju ko nakkari wala lu koy metti? Su boobaa kooku mën na laa liggéey, ndax day yor sa turu yaay, yor sa turu papa, su boobaa mën na laa def lu bon. Kon nag dal leen ànd ak tey. Sëriñ Ibrahima Dia daal yéen ñëpp la fi nekkal. Ni nga may woowee noonu la ma keneen di woowee. Kon nag àndal ak dal ak te. Ni nga may woowee am na ku feebar di daanu rab bëgg ma faj ko. Ni nga may woowee am na ku jaaxle bëgg ma faj ko. Ni nga may woowee war naa dem si ay yitte, war naa nekk si ay yitte. Kon nag fa tabarakallahu, dalal ànd ak te, Yàlla faj suñu soxla bi jaay Seydina Muhammad.
Rab moo jaaxal ñëpp. Dëkk bi léegi Xale yu góor yi nee dañu am yor ay jabar. Xale yu jigéen dañu am ay far rab. Ñeneen ñi moom ñu ngi daanu rab ci kii bi. Xale bu rafet mel nu mu war a mel daanu rab.
Dëgg la.
Lan moo waral rab yi? Rab yi nu ñuy def ba dugg nit ñi?
Parce que jamono yu njëkk ya rab moo doon fekk si nit ñi, mais léegi nit ñi ñooy fekk si rab. Xam nga lu tax? Seen solin yu bon, seen jikko yu bon, seen xeesal yu bon, seen diw yu bon, seen lettu mees yu bon. Xanaa xamoon ni loolu rek moo gën a gaaw a attiré nit, ndax Yàlla dakaa rëbb.
Maanaam day xëcc rab.
Day xëcc rab, ndax Yàlla dakaa rëbb, suuf rëbb ko. Da ngay gis koo xamante ni Yàlla da koy bindee teint noir, mais teint noir boobu Yàlla bindee ko du ko neex, day dem xeesal ngir teint boobu changé. Su boobaa da ngay weddi lu suñu borom def, ndax suñu borom bind na la teint noir, doo bàyyi teint noir boobu Yàlla bind la nga bëgg kaa changé. Xanaa xamoon ni nit ki, ku jigéen ki, di ni muy indisposé, rab mën na ko see topp. Loolu muy jël di ko sànni, rab bi da koy xeeñcu, xam ban waxtu la koy def, xam ban heure lay indisposé, mu topp ko.
Kon waru koo sànni.
Waru koo sànni. Am na nu mu ko war a defee noo xamante ni Yàlla dina ko sàmm. Da ngay gis koo xamante ni day am problème am doom, fekk yoo indisposé boobu mu jël di ko sànni, foofu la koy affaire bi toppee, yàqal ko nag, toog si biir ba man yu du mën a dugg, fa tabaarakallaahu, lu dugg mu génn ko. Moo tax da ngay gis koo xamante ni day sëy ak soxnaam, jëkkër day sëy ak soxnaam, su xasee ba àgg si kawam, man yu bi léppay wàccat. Te man nag su boobaa dama lay raxasal loolu ba mu set, ba nga xamante ni lu dugg Yàlla dafay def barke, lu dugg Yàlla dafay def jàmm ak salaam. Yow mii di sëy ak sa jëkkër, bëgg bànneex goo xamante ne gu sax lay doon, woo ma, ma defal la loo xamante ni loo wax sa jëkkër dina ko def, te wërsëg dina nekk seen diggante, te jàmm ak salaam dina fa nekk, te jigéen du fa mën dara, kenn du la mën a tàkkaleeg sa jëkkër. Sa goro sax du mën dara ci sa diggante ak sa jëkkër lu dul lu baax.
Macha Allah. Kon su ma la déggee, jigéen bi sëy te mënta am doom, bu ñëwee ci yow nga
Ma defal la loo xamante ni moom leneen la ñuy waxati moom, macha Allahu rabbana.
Leneen li mooy li jaaxal ñëpp, li xamante ni parce que sëñ bi war dimbalee sa mbokk góor ñi.
Ndeysaan.
C'est que jigéen ñi sëy yaa ngi tas. Te nee naa la jigéen ñi mën nañ laa muñal ñàkk dépense.
Dëgg la.
Mën nañ laa muñal ñaawaay. Waaye ndigg li ba mënuñu la ko muñal.
Dëgg la.
Te léegi góor ñëpp parce que dañoo am problème boobu.
Dëgg la.
Est-ce que ñu am problème boobu, ku ñëw ci sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi mën na ko saafara?
Waaw, bu dee wàllu côté boobu, yow mii dama seetaan, déglu mu baax a baax. Moo xam paa, moo xam grand, moo xam jantal. Yor naa loo xamante ni su ma la ko joxee, soo doon daanu benn, ñaar ngay daanu. Soo doon daanu ñaar, ñett ngay daanu, ndax doo doyal, ndax li nga yor day diis. Te fu mu dugg nit ki dina sentir ni carrément alhamdulilahi rabbil alamin. Ku jigéen ki dina sant, yow di nga sant. Mais bu dee sa awra dafa gàtt, yor naa loo xamante ni su ma ko defee di nga sant de, sa soxna dina sant, dina sant. Mais ju bëri nag dañuy jaawale awra bu gàtt ak kàttan, bokkul. Mais bu dee sa awra dafa gàtt, yor naa loo xamante ni su ma ko defee sa awra dina dëgër, sa awra ni mu mën a mel dina ko mel. Waxuma dama koy yokk ba mu taaweeku de, waxuma dama koy yokk ba mu gudd de, dinaa ko ñaan ñaan goo xamante ni di nga xam ni yor nga, di nga xam ni li nga yor macha Allahu rabbana, di nga xam ni heure boo sekkee ak sa soxna macha Allahu rabbana. Mais yow mi nga xamante ni da nga am problème ngóor di gaaw a daanu, wol sëñ Ibrahima ja borom jinne mu defal la loo xamante ni di nga sant. Bu dee yow da ngay foowee sa awra nga bëgg kaa bàyyi, wol sëñ Ibrahima ja borom jinne mu defal la loo xamante ni sa xel dootul nekk sax foo sa awra, macha Allahu rabbana.
Ñuy wax bal. Ñuy foowee seen awra, góor ñu bari dañ koy def, jigéen ñu bari dañ koy def.
Ak bëri si dëkk bi.
Bari na ci dëkk bi trop.
Xanaa xamoon ne loolu dama koy raxas si yaramu nit ki ba mu set, ba sa xel dootul nekkati si njaaloo. Xanaa xamoo ni sobe njaaloo dama koy raxas. Kuy jaay sa bopp dama lay raxas. Kuy nekk si dëkk bi di jaay sa bopp, di wër di njaaloo, di jaay sa bopp, dama lay raxas ba mu set. Comme ni ngay jëlee carte mémoire raxas ko ba mu set ba doo si gis virus, noonu laa lay raxasee. Lépp lu bon lu nekkoon sa yaram, lépp lu bon lu nekkoon sa xel, dama koy dindi ba mu set. Xanaa xamoon yor naa loo xamante ni su ma la raxasee ba nga set, yow mii ko jigéen, su ma la raxasee ba mu set, ah, tey jii keneen su la takkee du mës a xam ne yow mës nga njaaloo sax, du mës a xam ne yow mës nga am jëkkër, du mës a xam ne yow amoo ndaw, te fu mu la fekk ak sant si Yàlla lay doon, macha Allahu rabbana.
Kon su ma la déggee, sëñ Ibrahima, yow lépp ci cerveau la. Parce que njaalo gi moom, jigéen ñi jaay seen bopp moom, mën naa ne léegi 100 boo jël, jàppal ne 90 yëpp parce que Moo fi am léegi.
Dëgg la. Dëgg la.
Ñi am jëkkër ak ñi amul jëkkër nag. Kon ñooñu bu ñëwee ci yow lépp cerveau la.
Waaw, man soo ñëwee lépp dama la koy raxas, dama la koy raxasal ba mu set. Parce que yow mii di njaaloo, dama lay raxas ba mu set, ba sa xel dootul nekk si njaaloo, sa xel si lu muy nekk ihdina siratal mustaqim, sa léppay jub, sa léppay baax. Xanaa xamoon ne yenent bi mës nañ kaa laaj ndax jullit dina fen, mu ne seytaane mën na kaa jey ba mu fen. Ñu ne ko yenent bi ndax jullit dina njaaloo, mu ne ko seytaane mën na kaa mën ba mu njaaloo. Ñu ne ko yenent bi est-ce que jullit dina fen?
Mu ne al muminu laa yakzib, jullit du fen. Kon man lépp laay faj ba mu sëf fen. Kuy fen demal ma dem, bugguma bokk si ñi li ma taquluuna maa laa tafaalu. Képp kuy def lu baax nag damay sawara ànd ak yow jàppale te Yàlla tax. Kon nag képp kuy def safaan nga bëgg kaa bàyyi, soo ma woowee dinaa fexe nga bàyyi ko. Wala yow mi nga xamante ni da ngay tux bëgg a bàyyi tux, mën naa fexe ba nga bàyyi ko. Bu dee yow da ngay jaay sàngara bëgg a bàyyi jaay sàngara, mën naa fexe ba nga bàyyi ko. Bu dee yow nag góor nga boo xamante ni jigéen ñi dañ lay woo nga dem di leen fekk ji, di jaxasoo ak moom, di njaaloo ak moom, nga bëgg kaa bàyyi, woo ma téléphone, dinaa def loo xamante ni insha allahu rabbana sa xel dootul nekkat si loolu, macha allah. Képp kuy def lu bon woo ma, insha allahu rabbana ma defal la loo xamante ni sa xel dootul nekkat si yooyu.
Léegi damay ñëw ci sàcc bi. Ñi nga xamante ni lu ñu romb mu doon. Ñooy dem loo mën ci ñoom.
Dëgg la, waaw, ñuy sàcc moom fa tabaarakallaahu yor naa loo xamante ni yow mii bu dee da ngaa nekk sa place bañ kenn sàcc la, soo ko fi defee ku fa ñëw di la sàcc dootul amati jàmm, te di nga xam sa sàcc fa tabaarakallaahu. Mais nag lu ma lay digal, bul ko dóor, naka keneen dóor waaye mais yow bul ko dóor.
Ah, yow moom place.
Billaahi wallaahi wa taala, tey su ma tegoon fii affaire nga ñëw jël ko, doo ñibbi. Nit soo yoree sa place, protéger sa place si làmmiñ ak si sàcc. Yor naa nag garabu sàcc boo xamante ni moom ku mu ko jox, soo tëddee nelaw, su la neexee sa place nga bàyyi ko, ubbi ko, kenn du fa jël dara, billaahi wallaahi wa taala. Mais bu dee yow nag da ngay sàcc, bëgg a bàyyi sàcc, woo ma insha allahu rabbana ma faj la gratuit nga bàyyi sàcc, sa xel dootul nekkat si sàcc lu dul lu jub insha allahu rabbana.
Ah, loolu borom jinne yi am na solo. Kon yaakaar naa ne borom jinne yi, su ma la déggee daal yow, ki nga xamante da ngaa généraliser lépp, bépp jàngoro bu waaye am daal bu ñëwee ci yow nga faj.
Insha allahu rabbana. Dara tëwuma, Alxuraan laa yor, bëgg ko, gëm ko, wóolu ko.
Te Alxuraan lépp a ngi.
Xanaa xamoo ne damaa gaaw def nit milliardaire.
Waaw.
Damaa gaaw def nit ki borom wërsëg. Damaa gaaw def nit ki borom alal. Yow mi yor entreprise, woo ma téléphone. Yow mi bëgg teraanga, woo ma téléphone. Insha allahu rabbana ma defal la loo xamante ni di nga sant. Ndax lan? Man laa yaskuru naas laa yaskuru llah subhanahu wa taala. Ku dul sant nit doo sant Yàlla. Xam-xam bu ma yor du ma ko soxoree, ndax doo la boo xamante ni sama xam-xam social la. Ku ma mën a dimbali te Yàlla tax rek dama lay dimbali te Yàlla tax.
Damay dégg nga ne ku am nga faj, ku amul nga faj.
Macha allahu rabbana. Ndax man miy yor xam-xam aw ma, bu dul woon Yàlla su ma ko joxul woon du ma am.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla jox na ma ko. Kon nag fa tabaarakallaahu, ku ma mën a dimbali te Yàlla tax rek dama lay dimbali te Yàlla. Foo fekk kuy soxore xam-xamam, xam-xamam dafa des.
Macha allah.
Macha allah.
Macha allah, jërëjëf mbokk yi, borom jinne yaa ngi nii rek la mën a demee. Mooy borom social, mooy borom bi nga xam ne mooy borom tawféex. Yaakaar naa ne sëñ bi nag, man nag damaa bëgg defal ma tawféex moom.
Incha allah, yow dañ lay defal tawféex.
Waaw, man moom bëgg naa tawféex, xam nga ma personne xam nga li ñu wax moom da ngay laax jaay, da ngay laax lekk.
Wallaay wallaay, wax dëgg.
Waaw, loolu incha allah moom bëgg naa ko baax a baax.
Incha allah.
Léegi ci leneen li may ñëwaat mooy, des fois waxoon nga ko, am na defoon naa ko émission nga wax ko. Dama xale jigéen ñi war seen bopp yi, col gu bon gi ak ba ci yenn violence bi xale yi nekk ñu ci ëpp ay àndandoo la.
Dëgg la, looloo fi bëri, parce que da ngay gis jigéen yoo xamante ni dañuy bënn seen nopp wala bënn seen biir wala bënn seen jumbax bi wala watu wala di sol yoo xamante ni doo comprendre. Su boobaa nag seytaane da lay ñeme.
Yuuxu ci kaw di wax.
Su boobaa seytaane da lay ñeme. Am na jigéen yoo xamante ni dañoo ñeme góor. Am na jigéen yoo xamante ni dañoo ñeme lu bon. Am na jigéen yoo xamante ni dañoo bëgg sobe. Mais nag fa tabarakallahu, bu leen fàtte ni Yàlla mu ngi leen di gis de. Bu leen fàtte ni dee am na de. Bu leen fàtte ni tamit bàmmeel am na de. Képp ku def lu baax sa bopp nga ko defal. Ndax lan? Man amila salihan fa li nafsihi. Loolu soo leen ko bàyyiwul, rab dina rab day bëri seen yaram. Soo leen ko bàyyiwul da ngeen umu. Soo leen ko bàyyiwul seen mujjanteel day ñaaw lool. Kon nag bàyyi leen ko. Ku ko si bàyyiwul nag, chambre 46 laa lay yóbbu.
Sa fan mooy chambre 46?
Chambre 46 laa lay yóbbu. Loolu moom man maa ko wax. Chambre 46 laa lay yóbbu. Bu dee nag bëggoo leen dugg chambre 46, ñëw leen ma fexe ngeen bàyyi loolu, seen xel nekk si lu jub, nekk si jaamu Yàlla, ngeen bañ a dugg chambre 46. Mais chambre 46 ku fa dugg, Ku fa dugg chambre 46 di nga xam ne Yàlla dong nga wóor.
Loolu nag mooy solution.
Macha allah.
Yaakaar naa ne sëñ Ibrahima borom jinne international.
Yàlla dogal na loolu.
Yàlla dogal na loolu. Europe, Asie, Amérique, Afrique, Sénégal.
Macha allah.
Fu ne la
Di jaaree foofu nag di nuyu waa diaspora bu baax a baax. Yow mi nekk feneen ak feneen fu dul Sénégal, jaaxle, woo ma téléphone, incha allahu rabbana, diis ma sa soxla, ma fajal la ko te doo déplacé wu, te du ma la yónnee garab, ndax Yàlla xay suma kunt mooy foo mënti nekk. Yow mii bul jaaxle, bu dee da nga am problème këyit bul jaaxle, bu dee da nga am problème wërsëg foofu bul jaaxle, bu dee da nga fay bëggante ak nit ak nit mu lay indil tolof tolof bul jaaxle, wala bu dee da ngaa nekk prison foofu nga bëgg Yàlla génne la fa bul jaaxle, soxla boo fa mënti.
Léegi sëñ Ibrahima, Léegi ku la bëgg a jot, ci yenn numéro la la mën a jotee?
Waaw, bu dee da ngaa nekk extérieur bëgg a jot sëñ Ibrahima Dia direct waxtaan ak moom, jëlal 77 757 18 86. Bu dee nag da nga ma envoyé message, liiruma message bi, da ngay woote appel WhatsApp ma jël la. Bu dee mën nga woote appel normal, nga woote appel normal ma jël la, ndax message WhatsApp bi day saturé lool. Mais bëgg naa nag képp ku ma woo jot ma nag, macha allahu rabbana, ndax sama xam-xam du ma ko soxoree, sama xam-xam dafa yaatu, macha allahu rabbana. Numéro baa ngi noonu, képp ku ma jot rek fa tabarakallahu, wax ma sa soxla, ma wax la nooy def, fa tabarakallahu. Lu si des ñu teg ko suñu loxo suñu borom subhanahu wa taala. 77 757 18 86, numéro baa nekk noonu, macha allah.
757.
18.
18.
86.
86. Léegi beneen numéro bi ñu la mën a jotaatee, ndaxte benn numéro boo xam naa day saturé. Ku bëgg a soxla, bëgg a amaat beneen numéro.
Waaw, beneen numéro bi 76 295 53 08, macha allah rabbana.
Loolu numéro daal ku ci woo dina la jot.
Waaw, numéro yi moo ngi noonu affiché sax, macha allah rabbana.
Jeex na. Kon sëñ Ibrahima Dia borom jinne yaa léegi sëñ Ibrahima Dia, li jaaxalaat nit ñi mooy léegi sëy léegi 3 mois. Dafa mel ni contrat bi daal 1 an, 2 mois, 3 mois.
Dëgg la.
Sëy tas yi ci dëkk bi, lan nga jàpp ne moo ko waral?
Parce que lu koy waral bëri na. Am na ñoo xamante ni bëggatuñ te Yàlla tax. Dañuy bëgg weccit ba ñu dugg si yow, wala buzz bu ñu gis si yow moo tax ñu dugg si yow. Suñu demee ba si biir, xam nga fa fu dëggu amul day jeex.
Dëgg la, lu dul dëgg du yàgg.
Lu dul dëgg du yàgg. Moo tax nit ki toujours say ànd ak moom, da ngay ànd ak moom te Yàlla tax. Da ngay gis koo xamante ni day bàyyanteeg nit, toog fee di xas nit ki. Nga gis koo xamante ni day nekkoon si sëy, génn si sëy bi di xas nit ki, naan di nit ki baaxul lii wala la. Mais ba ngay dugg si moom, da ngaa taxaw fii tagg ko.
Wallaay.
Kon nag yéen ñiy nekk si sëy, bëgg leen te Yàlla tax. Te soo leen nekkee si sëy, wut leen ñaan goo xamante ni Yàlla dina leen protéger seen diggante ak seen jëkkër, ba seytaane du fa mën dara, nit ku bon du fa mën dara.
Ñëw ci yow mën nga def ñaan boobu.
Man dama lay defal loo xamante ni sa jëkkër lu mu yor jox la, sa goro sax du mën si yow dara, sa jëkkër cofeelam day gën a yokk si yow, jàmm ak salaam nga day gën a yokk si yow, te bànneex gu muy am si yow du ko am si keneen, te loo ko wax mu def ko. Su la gisul da am jàmm, su la déggul da am jàmm. Kon nag yéen jigéen yuy sëy bëgg lu baax, woo leen sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi, mu defal leen lu tawfeex, macha allah.
Léegi sëñ Ibrahima, góor gu bëgg soxna.
Yor naa si lu day war. Yor naa si loo xamante ni su ma la ko joxee, yow mii ko góor ki, jigéen ñi dinañ la bëgg, te nag du fa yem kase de. Lépp lu baax da lay wut. Lu si gën a neex, man sama gàllaaj du ma la jox bayra rek yem si, dama lay jox lu lay protéger, jox la lu lay aar.
Parce que bayra bu àndul ak muslaay loraange la.
Ba pare jox la lu lay musal, jox la lu lay protéger ak lu lay aar. Yow mii ko góor ki, yor naa bayra boo xam su ma la ko joxee sa lépp dina taw feex. Yow mii ko jigéen ki, yor naa loo xamante su ma la ko joxee sa léppay taw feex.
Noonu.
Képp ku bëgg lu baax rek ñëwal. Man daray dara daray ar daray xam-xam tëwuma. Alxuraan laa yor, bëgg ko, gëm ko te wóolu ko, te Yàlla nag moom ma si suturaal, maa ngi siy joxe samay résultats yu mat sëkk. Ku yàkkamte bul ma woo.
Ba ci jigéen bu bëgg jëkkër sax moom.
Yi taw feex laa si yor. Di jaaree foofu nag di wax jigéen ñi, ngir Yàlla ak yenent bi, bàyyi leen ma, nobantewuma, doxaanantewuma, jëkkëru jàmbur laa, sama jabar buggul ngeen may doxaan, kon nag bàyyi leen ma.
Ah.
Nobantewuma.
Baa du bay.
Nobantewuma.
Mais
Mais ki ma nopp muy kër ga toog di ma sëyal te Yàlla tax, ngir Yàlla ak yenent bi, bàyyi leen ma.
Du bàyyi leen.
Bàyyi leen ma, nobantewuma, jëkkëru jàmbur laa, nañ ma bàyyi.
Dëgg la.
Man ki ma nopp muy kër ga toog, fa tabaarakallah, di ma toppatoo.
Kon jigéen ñi dégg nañ la. Ibrahima, man li ma jaaxal, téléphone bi appel du coupé.
Dëgg la, ndeysaan.
Nan ngay dundee loolu?
Waaw, xam nga international moom ñëpp a koy soxla, mais lii nag du man, Yàlla la. Bu du woon Yàlla nit ñi duñ ma xam, bu du woon xam-xamu Yàlla nit ñi duñ ma xam. Kon nag nit ki lépp looy woote day nekk, day fekk mu nekk si yow. Xam nga àdduna moom may soxla, man nag noonu laay ñaan lay nit wërsëg di la soxla, jàmm ak salaam di la soxla, bayre di la soxla, lépp lu baax di la soxla. Mais bépp mbër boo xamante ne da ngay daanu lu bëri, ñëwal seet sëñ Ibrahima Dia borom jinne yi.
Foofu laay ñëwee ci yow. Kon mbër yi nga xamante ku am combat yow bàyyi woo mbër yi.
Yow sama xam-xam si mbër sax la gën a tuuti.
Ah.
Waaw.
Kon mbër, yow mbër bu am comme mbër bu ñëw ci yow daal.
Mbër bu ñëw si man dinaa la jox loo xamante ni soo demee ki ngay bëreel du am jàmm lu dul ndam ngay dem jëli, ndam ngay indi, insha allahu rabbana. Fii laa taxaw waat si Yàlla ni match Sénégal bi day ñëw.
Waaw, coupe bi.
Bi fii laa taxaw waat ko si Yàlla, ñu ne ma ne match bi day ñëw. Ba ma ko defee ñi naan sëñ Ibrahima VAR am na de.
Waaw.
Ma ne Yàlla laa gëm, wóolu ko te wóolu lu may wax. Man lépp lu may wax nag day fekk mu leer naññ, leer naññ sama bët, leer naññ sama xel, leer naññ sama xam-xam. Ma wax la lu dul lañ nga xam ne Yàlla dongoy wóor.
Ba nga wax loolu fan nga ko tegoon? Ndaxte ñi ñuy VAR bari na de.
Parce que si xam-xam laa ko teg.
Parce que jamono jooju lu ma metti woon dafa bëri. Ma génn pour wan nit ñi Yàlla kenn la, pour wan nit ñi Alxuraan benn la te wóor, te soo ko bëggee da ngay dëggu. Ndax jamono jooju féticheurs yi ku nekk dañuy génne di wax, te xubbul watani minal imaan, bëgg sa dëkk dafa bokk ci gëm Yàlla. Ma wane ni nag Alxuraan laa yor, jër sama kurus, jàkkaarloo nit ñi, waatal leen si Yàlla, coupe bi dina fa ñëw. Te coupe bi ba mu fi ñëwee, ku nekk woo na ma.
Na la waxoon nga ko.
Ne ma waxoon nga ko. Ku nekk woo na ma bëgg maa jox wërsëg, ma ne leen fa tabaarakallaa, ba ma koy def, defuma ko ngir wërsëg, defuma ko ngir bëgg bës, dama kaa def te Yàlla tax. Sénégal laa dëkk.
Combat guy gi.
Combat guy gi moom fa tabaarakallaa, xam man moom bëriwuma lu may wax si combat moom, macha Allah rabbana. Combat bi moom képp ku si war a am ndam rek, Yàlla na la Yàlla may ndam, fa tabaarakallaa. Mais nag Reug Reug, maa ngi lay ñaanal ndam. Reug Reug, maa ngi lay ñaanal ndam, insha Allahu rabbana. Yàlla na la Yàlla may ndam, Reug Reug. Waaw, mais combat bii ku si war a am ndam, Yàlla na la Yàlla may ndam. Mais Reug Reug, man sëñ Ibrahima Dia borom jinne, maa ngi lay ñaanal ndam, insha Allahu rabbana.
Yow daal borom jinne Reug Reug daal nga faral.
Non, en tout cas nag Reug Reug, combat bii nga nekk, ku si war a am ndam, Yàlla na la Yàlla may ndam. Mais man sëñ Ibrahima Dia maa ngi lay ñaanal ndam, kon nag Yàlla nga am ndam.
Su ma la déggee, Reug Reug mooy daan.
En tout cas nag Reug Reug, Yàlla na la Yàlla may ndam. Kii daal nee na Reug Reug mooy daan, kon nag amin, Yàlla nga daan muy Reug Reug. Combat bii nga nekk, Yàlla na la Yàlla may ndam, insha Allahu rabbana.
Macha Allah.
Insha Allahu rabbana.
Solo trop.
Waaw.
Ku ne xam ne borom jinne international.
Dëgg la.
Barki démb sa xarit, sa wëllëre, Abdoulaye Diop Khass. Di ko félicité, di ko ndokkale. Moom ak suñu di ñaan Yàlla, seen bébé bi Yàlla def ko barkeel.
Amiin yaa rabbana.
Mu tuddee ko Soxna Jaara. Di ko ñaanal Yàlla mu doon turandoo.
Ndeysaan.
Ci barke Seydina Muhammad Ñu gis la ca ngénte la.
sallallahu alayhi wa sallam.
Lan nga yëg bi nga demee ci ngénte Abdoulaye Diop Khass?
Waaw, xam nga Abdoulaye Diop Khass moom kenn la si man. Abdoulaye Diop Khass mag la, xarit la, sëriñ la, lépp la. Doon nit ku baax, doon nit koo xamante ni référence la si képp kuy sëriñ, macha Allahu rabbana. Man su may ànd ak nit, damay ànd ak nit te Yàlla tax. Soxlawuma dërëmu kenn.
Wax ni mbaa sëriñ si duñ la ci mere?
Man de soxlawuma dërëmu kenn. Nit ki ku may àndal, damay ànd ak yow te Yàlla tax. Lii ma gis si moom, su ma ko gisoon si keneen, ànd ak kooku te Yàlla tax, bëgg ko te Yàlla tax. Mais Yàlla dogal na ni si moom laa ko gis, kon nañu nangu dogal. Man nag dinaa la wax benn affaire, du ma dunguru kenn de, du ma topp kenn ndax ngisal. Mais jëmm ji dafa nekk nit koo xamante ni ku baax la. Bisam nag bisu ñëpp la, ndax ku bëgg àdduna, àdduna bëgg la. Kuy def lu baax si àdduna, àdduna wuy si la. Bis ba ñëpp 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 a ñëw. Ñëpp a ñëw. Loolu da lay wane Abdoulaye Diop Khass nit ku baax la. Kon nag Abdoulaye Diop Khass, sa bés bi wane na ku baax nga, sa bés bi wane na borom xam-xam dëgg nga. Kon nag xale bi, Yàlla na Yàlla barke lépp. Sëy bi Yàlla na bokk si sëy yi nga xamante ni Yàlla di leen di décorer ëllëg, ànd ak Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam, jox la médaille bi. Kon nag fa tabarakallah, Abdoulaye Diop Khass, Yàlla na Yàlla jagleel ak sutura. Di jaaree foofu nag du nuyu Moustapha Dramé. Nit ku baax la, borom xam-xam la, nit ku dëggu la. Waaw, gën naa laa bëgg ndax li nga ñëw si bisu Abdoulaye Diop Khass, gën naa laa fonk si li nga ñëw si bisu Abdoulaye Diop Khass bi. Gis nañu ba nga ñëwee, yëkkati nga sa teraanga may ko nit ñi te Yàlla tax. Kon nag ni nga bëggee Abdoulaye Diop Khass, bëggee leen, bëggee naa la noonu lu ko raw. Mais bis ni ki tey, képp ku la waxati safaan, doonatul yow ak moom, man la ak moom. Te képp ku la waxati safaan Moustapha Dramé, dinaa yóbbu awraam. Képp ku la waxati safaan Moustapha Dramé, dinaa yóbbu awraam, bàyyi fa lu ndaw loo xamante ni nii lay toll, nii lay toll. Ndax Moustapha, man ku bëgg sama sëriñ ma bëgg la, ku bëgg sama xarit ma bëgg la. Tey jii soo waxoon sa Abdoulaye Diop Khass lu ñaaw, nii laay taxawee wax la lu ñaaw. Mais nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax gis nañ ni nga bëggee Abdoulaye Diop Khass ba bis ba ñëw nga fa, fa tabaarakallaahu. Kon nag ni nga ñëwee bisam, Yàlla na la Yàlla yëkkatee noonu, Yàlla jagleel la sutura ak jàmm ak salaam. Mais nag lu ma lay ñaan, bul waxati si wàllu sëy.
Mais attends.
Bul waxati si wàllu sëy.
Mais Moustapha Dramé, moo ko Abdoulaye Diop Khass neexoo ñoon.
Mais léegi nag alhamdulilahi rabbil alamin.
Mais li ma jaaxal, sëñ Ibrahima borom jinne yi, ku ne xam na ne nga ñëw ko, ñëpp naan borom jinne yi.
Ndeysaan.
Ñëpp naan borom jinne yi ñëw na, nga sañte lu rafet nag. Sëñ bi nag moom yaay borom tawfeex, yaay borom jinne yi, yaay borom social, waaye nag man yokk naa ci borom sañte gi.
Ndeysaan.
Waaw, ndaxte keroog ba nga ñëwee la nga sol moom, yaakaar naa ne ñëpp naan borom jinne yi.
Ndeysaan.
Lan la la def?
Ndeysaan.
Nga fekk fa sëriñ yu toll noonu. Mais ñëpp bokk ci, bu nga bokk ci sëriñ ci faraan yi. Loolu rëy na ci yow.
Waaw, loolu moom daf maa yokk jom. Ba ma gisee ñëpp am kontante di ma ñaanal, daf maa yokk jom. Lu ma doon góorgóorlu benn, dama koy góorgóorlu fukk. Man ku ma gis xam ni damay liggéey, kafuma.
Seetaan nga dugg si ñu naan borom jinne yi, borom jinne yi.
Waaw, Moo tax loolu daf maa yokk jëm. Man ku ma gis xam ni man kafuma, damay liggéey te foowuma, damay liggéey. Ku ma woo téléphone di wax naka su dul noonu, dama lay coupé. Ku ñëw sama kër di ma wax naka su dul noonu, dama lay coupé. Man du ku nekk laay waxal, du fu nekk laay jël sama tànk bi di fa teg. Waaw, sama kër ku fa ñëw, loo soxla si xam-xam mën naa la kaa wan, loo soxla si baatin mën naa la kaa wan. Mais loolu daf may firndeel ni lu ma doon góorgóorlu benn naa ko góorgóorlu. Man nit bëgg na ma te Yàlla tax, ndax nii ma bëggee Abdoulaye Diop Khass. Nit ki fonk na ma te Yàlla tax, ndax nii ma fonkee Abdoulaye Diop Khass. Kon nag milieu bi benn la, ñun ñëpp benn lañ. Kon nag nañu góorgóorlu, mais nag nañu nangu ni Abdoulaye Diop Khass nii mu mel, Yàlla moo ko jagleel. Ku nangul sa moroomu nit doo sonn. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm ak sutura. Bis boobu nag noonu rek la mënoon demee, macha Allah.
Macha Allah, am na solo. Yaay borom sant yi.
Ndeysaan, amiin yaa rabbal
Sant yi nag moom.
Ah, xam nga jantal mara la ñuy wax. La marabout le plus jeune de sa génération et le plus fort. Yàlla dogal na loolu.
Yàlla dogal loolu.
Waaw.
Te yaa nekk star pour man. Yaay Messi. Léegi leneen li may wax aussi, sa xarit, sa soppe.
Ndeysaan.
Président de la République.
Ndeysaan.
Def liggéey bu rëy fii jëm.
Ndeysaan.
Stade du Sénégal ñu war koo inauguré.
Ndeysaan.
Invité nañ la wala invité wuñ la?
En tout cas daal.
Waaw.
Macky Sall, Yàlla la Yàlla defal jàmm ak sutura, defar ko sa jabar fa tabaarakallaahu. Troisième mandat moom fa tabaarakallaahu, soo ko bëggee moom Macky Sall moom di nga ko am. Yow moom loo bëggul moom doo ko am, mais loo bëgg moom insha Allahu rabbana di nga ko am.
Yow suñ bi ànd ci troisième mandat.
Ah, en tout cas daal Macky Sall lu mu bëgg, insha Allahu rabbana dina ko am.
Waaw. Mais inauguré bi di nga dem, invité nañ la.
Insha Allahu rabbana di ngeen fa gis borom jinne yi.
Macha Allah.
Insha Allahu rabbana, même su ma demul sax sama jinne yi dañuy dem.
Dañuy dem.
Mais nag di jaaree foofu di wax Ahmed Aïdara, réew mi ñoo la bëggal sa bopp, réew mi ñoo la tànnal teg la foofu. Kon nag bul tiit, bul ragal, insha Allahu rabbana Yàlla na nga fa toog ak jàmm ak salaam, mu jig la insha Allahu rabbana. Ku lay indi si histoire bul ko wuyu, te képp ku la laal nag fa tabaarakallaahu dinaa yónni samay jinne fa tabaarakallaahu ñu jëflante ak ñoom. Ahmed Aïdara, amal jàmm ak sutura, ndax peuple bi ñoo la bëgg, àdduna ñoo la bëgg fa tabaarakallaahu. Alioune Sall nangul dogal nag, bàyyi Ahmed Aïdara mu toog, ndax Yàlla moo ko fa teg fa tabaarakallaahu, ndax jàmm am si réew mi fa tabaarakallaahu. Nit day nangu dogal, ndax Yàlla moo waxoon wa rafa'naahu makaana aliyan. Alioune Sall, Yàlla yëkkati woon na la fa teg la fa, Yàlla jëlee na la fa teg fa Ahmed Aïdara. Kon nag nañ ko nangul, ñaanal ko Yàlla mu jik ko, Yàlla jégleel ko fa sutura. Ko Ahmed Aïdara nag àndal ak dal ak te soo mënee génn nag ñaari saako ceeb génn ko nga saraxa ko insha Allahu rabbana, Yàlla def jàmm insha Allah.
Macha Allah, su ma déggee suñu tubaab daf ne léppam alxuraan la.
Sama lépp alxuraan la. Man du ma tuur deret, du ma tuur deret, du ma def sacrifice. Bépp waaye boo xamante ni yaa ngi def kéemtaan bu dul alxuraan, soo ñëwee insha Allahu rabbana, man sëñ Ibrahima Dia ma def ko si alxuraan, nga xam ne Yàlla dong nga wóor, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad, macha Allah.
Jërëjëf ami fidèle internet Lat Dior Info, tey ñu ngi ñëwoon fii fekk fi cabinet fii nga xamante ne mooy sëñ Ibrahima Dia. Nee naa la mooy borom jinne yi, mooy borom baax, mooy borom social, waaye nee naa la man yokk naa ci borom sante, macha Allah. Kon boog lii lañ leen andiloon tey. Sëñ Ibrahima, boo amul looy tàggatoo?
Waaw, sama tàggatoo moom lenn la rek, ñaan jàmm si réew mi ak sutura, Yàlla nañ ko Yàlla defal fa tabaarakallaahu. Di nuyu nag ñëpp ñi nga xamante ni ñoo ngi may suivre, di nuyu nag képp koo xamante ni yaa ngi tiitaroo sëñ Ibrahima Dia. Ku ma bëgg te Yàlla tax, bëgg naa la te Yàlla tax. Ku ma sopp te Yàlla tax, sopp naa la te Yàlla tax. Kon nag Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi ak sutura. Di leen wax nag abonné leen, ku abonné gis yi taw féexe, macha Allah rabbana.
Ndaxte yaay
Sutura ak wërsëg Yàlla nañ ko Yàlla defal bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, macha Allah.
Waaw, yaakaar naa ne sëñ Ibrahima Ngo borom jinne yi, yaakaar naa ne seq moom, yaakaar naa waxtaan bi dina neex, ndaxte kenn la koo xamante ci biir réew kenn du ko présenté, international la, mooy borom jinne, mooy borom social. Yaakaar naa ne Lat Dior Info jox na leen machine boo xamante ni tawfeex la. Loolu amul sa fay.
Ndeysaan.
Vraiment wax dëgg xel ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di leen wax mbokk yi li ñu leen andiloon. Sëñ Ibrahima Dia borom jinne nee na leen ngeen abonné, ku abonné wu am tawfeex. Kon gars yi daw leen abonné wu gaaw fii ci Lat Dior Info, site bu baax bi, site bu wóor bi. Jërëjëf Moussa, sant la gërëm la, lépp yow la, yaa yombal liggéey bi ba mu egg ba ñu gis ñu ba ñu émission bi jaar yoon. Kon ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax, di wax gars yi ca kaw ca kanam fii ci Lat Dior Info.